La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahi rahmani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala mu nangu ñu suñu koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, saafara tawat yi te may ñu wér. Mbas mi nga xamee ne moo dal ci kaw àdduna, ñu di ko wax coronavirus, ñu ngi ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala mu teggil ñu ko ba jullit yi yépp mën a delluwaat ci seen sago, man di daje, di laayante biir, man tamit di booloo nañu ko daan defee ci néegu Yàlla yi, bi jaay seydina wa nabiyana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di wax rek ne balaa bu nekk su wàccee ci jamono, am na lu tax mu wàcc. Te it li tax suñu Borom tabaraka wa taala wàcce ko, namu ci pour alak nit ñi, waaye daf ci namm pour fàttali nit ñi seen Borom. Ndax li tax balaa di wàcc bokk na ci bàkkaar yu bari, mooy Yàlla gu bari, ak fàtte gu jaamu Yàlla yi fàtte seen Boroom mi leen bind, topp nag tànk seytaane, topp seen bakkan. Kon loolu yëpp bu fekkente ne dafa matale ci àdduna ak yàq ak tilimal, te loolu yëpp suñu Borom tabaraka wa taala wax ne bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw bi ma yéwénale. Kon nag su fekkente ne doomu aadama yi dañu fàtte loolu, nekk ci seen bopp, topp seen bakken ba mu sori lool, balaa suñu Borom di jëflante ak ñoom, dina leen yebal ndaw loo xam ne da leen di rappeler waat à l'ordre, ndax du tooñ moom Yàlla. Balaa muy jëflante ak doomu aadama, faw mu yónnee ko koo xam ne dina ko fàttali boroomam. Su ko déggalee, dina ko defal jàmm ak mucc. Su ko tënxamloo nag, bi maanaam weddi ko, mel ni ki ñu ko yebal ci moom du dara, kooku bu fi jógee, Yàlla moo ci des jëflante ak ay jaamam. Lii nga xam ne moom lañu gis nii, ñun foofu rek lañ ko mën a teg ci ne dawal aaxir zaman li dikk woote, yëgloo, nuyoo te fayuñu ko ba noppi nag topp seytaane ci taar yi nga xamante ne ni wan nañu ko ci taaru àdduna ak bànneex yi nga xamante ne nii xiirtal na ci suñu bakkan, ñu topp ko nag ba xaabaabal ci, ba mu jural ñu ci ak beew, def lu ñu neex, di wax lu ñu neex. Kon faw suñu Borom tabaaraka wa taala taxaw nag, xamal ne man maay seen Borom, dëpp leen. Li fekk jéggaluñu ko, li fekk tuubuñu, li fekk rëccuwuñu Fas yéene delluwaat ci moom. Su li jàllee, leneen lay ñëwaat rek. Kon nag duñu def lu dul rek ne ñun ñëpp nañu bokk tuub, rëccu lépp loo xam ne def nañ ko ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, ñu jéggalu suñu boroom, delluwaat ci moom. Ndax yomb na, kenn ku nekk xam nga sa bopp, yaa gën a xam sa bopp sa moroom, waaye nag Yàlla moo la gën a xam sa bopp. Waaye comme yow xam nga sa bopp ci li ngay def, mu ne lu ci ñaaw rafetal ko, lu ci dëng jubbanti ko, lu ci tilim setal ko. Suñu ko bokkee def te moytundiku tooñante, moytundiku tooñante ci fànn wu mën a doon nag, suñ ci taxawee rek matal suñu waxtu juróom te bañ ci ànd ak ngistal, jaamu suñu boroom dëgg-dëgg jaamu. Ndax képp koo xam ne déggal nañ ko wàlli suñu boroom, déggal googu du am njariñ. Ku ñu mën a déggal te déggaluñu Yàlla, déggal googu du am njariñ. Déggal gi am njariñ mooy déggal sa boroom, ndax moo jiitu ci yow te mooy mujje it ci yow. Kon nag jamono ngi ni ñun ñépp ñoo bokk dundandoo li nga xamee ne moom moo ci xew. Su fekkonte ne ci ñun rek la dal, kon dañ koy tudde ab nattu, waaye àdduna yëpp la daal. Comme àdduna yëpp la laal nag, ñu ne kon balaa la, na jaam yi seetaat bu baax seen bopp, ñu xalaat ana lan mooy yëkkati balaa. Ñii ne ñaan, ñii ne ay pexe, waaye ndaw li Yàlla yebal daal moom dong moom moo xam solution bi nga xam ne mooy yëkkati balaa. Te wax na ne dara du ko mën a yëkkati, bi maanaa boog dara du mën a defar suñu jamono lulul rek ñu delluwaat ci Yàlla, dellu bi ci Yàlla rek, jël suñu xol yi delloo ko Yàlla, gëm ne moom mooy suñu boroom, moom mu ñu bind, te it moo am sañ-sañ ci ñun, te it boroom kàttan la. Comme nag moo am sañ-sañ ci ñun, def lu ko neex saa yu ko neexee, te fi mu nekk ñépp jaaxle nañu, bunt bi nekkul fenn fu dul delluwaat ci moom. Bu ñépp bokkee maase ci xalaat loolu, bàyyiwaat xel ci li ndaw li wax ne du ñaan, du ay ñaan ni ko ñenn ñi di jàppe, ne nañu ñaan, nañu ñaan, moo ne ñépp a ngi ñaan de. Ñaan am na njariñ ndax moom mooy ngànnaayu jullit, waaye dafa am foo xam ne foofa la ñaan amee solo, fa la ñaan amee njariñ. Waaye bu fekkente ne lu mel ni li ñu dal la, Yàlla mer ay jaamam, ñu bëgg a taxaw ne dañ koy ñaan, du sotti. Ñu bëgg a taxaw dañu lal ay pexe, du sotti. Ndax wama duwaawul kafirin illa fi dalalin, wama kaydul kafirin illa fi dalalin. Loolu la ndawal Yàlla di wax. Tuub rek, delluwaat ci Yàlla rek. Suñu ko defee nag, boole ko ak julli juróom, ñu matal ko, julli ko nañu ko war a jullee, boole ko ak sellal ko. Suñu taxawee taxawaay boobu, suñu woowee suñu borom mu wuyu ñu. Mu wax it ne jamono bi jamono risaalatu la, jamono risaala la. Ñun ñoo am natt tollu ci, waaye suñuy bàyyi tolluwuñ ca woon, fekkentewuñu ak rasul ak risaala. Ñoom seen jamono, jamono wilaaya la woon. Ay wàllu yu ñoo fi nekkoon, ku ci nekk di wane sa xar baax, dégg nga, nit ñi dem topp ji la. Ku ci nekk am nga say ngëneel, nga won ko say soppe, ñu topp la ci loola. Waaye jamono risaala ñoom fekkewuñu ko woon, lu dul dañ leen ko nettali rek ci Alxuraan na mu daan xewe. Loolu dong lañ ci am. Waaye léegi nag bu ñu demee ba toll ci jamono risaala, ñu koy dund, kon kay li ñu mën a xettali mooy ñu delluwaat ci Alxuraan, seet lan la Alxuraan wax, nettali woon ci bu fekkente ne ndaw dafa yegsi, dégg nga, ba taxaw wax ak jaami Yàlla yi, nan la jaami Yàlla yi mën a def ba mën a mucc. Te weesuwul li ndaw yépp wax ne wa ma umiru illa li yaabudullah muxlisina lahu diin xunafaa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa zalika diinul xayim. Tëw fa nga xam ne bon jamono risaala yomb na dund, waaye nag jafeñ naa dund, ndax seytaane du bàyyi nit ñi pour ñu dem topp ji ndaw loolu, parce que premier noonam moom mooy ndaw loolu ñëw pour foqati nit ñi ci loxo seytaane, jébbal leen seen borom. Kon bu xamee ne ndaw li yegsi na te Yàlla kàttanal na ko, day xëccoo ak moom jaami Yàlla yi, fexe leen nag di leen wan loo xamante ne ni taaru àdduna la ak bànneex ak ay po. Kon suñu xoolee li fi xew yépp ci ay taar, ay bànneex ak i po ak xëccoo yépp, fiiru seytaane la woon. Te dafa wax ne wala tattabiu xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Kon nag bu ñu topp jeexitu seytaane, bu ñu topp tànki seytaane, bu ñu topp jéegoy seytaane, suñu noon la. Kon kooku nag bu xasee ba am mainmise ci yow, ba téye la, su ndaw yegsee di wax ne man ndaw laa, dañ naan ko doo dara, lasta mursala, yónni wuñ la. Waaye ñoom it am nañu seen lay. Ñii dañu ne wa kafa billahi shahidan bayni wa baynakum, Yàlla doy na seede suñu diggante ak yéen. Waaye xoolal Muhammad Seyni bi mu dikkee lu mu wax. Ñu ne dañu ne Yàlla doy nañu suñu seede suñu diggante ak yéen. Moom mu ne Yàlla doy na seede ci li ma wax ak yéen, ci ne ndaw laa. Lii ma leen wax ne man ndaw laa, Yàlla doy na ci seede.
Comme kooku boroomam la jël muy avocat am, jël boroomam muy seedeem. Moo tax mu wax ne comme gëmu leen ne ndaw laa, dellu leen ngeen laaj seen boroom ndax man ndaw laa, waaw wala déet. Su fekkente ne am nañu sellu laaj suñu boroom, suñu ko laajee dinañu tontu. Mu ne waaye kat foofu examen la, nit ki dina ci mën a xam boppam. Soo laajee sa borom tontu la, nga xam ne jaraloo sa borom dara, kon amuloo ak sell. Ba tax na bon fi ñu toll si jamono, loolu mooy li nga xamante ne ni moo bloqué situation bi. Ñi ñu yaakaar laaj ñu seen borom ana lan moo xew, dañu ko jàppe rek ni démb, te fekk jamono bu bees moo dikk. Xalif waxoon na ko, mu ne une ère finie, une autre recommence. Jàll nañu benn jamono, beneen jamono bu bees taxaw na. Te jamono bu nekk nag bu dikkee ak la mu laaj. Kon jamono axiru zaman bii ñu toll, li mu laaj mooy jaamu Yàlla. Moo tax mu ne jamono risaala jamono jaamu Yàlla la, du jamono boo xamante ne dañuy ñaan rek lépp sotti. Te fii mu toll ni nag nit ñi foofu la ñu teg mbir mi, moo waral xëccoo yu bari, werante yi bari, ëppalante mbooloo yu bari. Soo xoolee ci télévision yi ak liy xew, du dara lu dul xëccoo ay taalibe, ëppalante taalibe. Boo laajee diw, yow loo doon, mu ne la man lii laa. Diw loo doon, mu ne la man lële laa. Sama sëriñ nangam ak nangam moo fi def lii, moo fi def laa. Loolu yëpp, xarbaax yooyu yëpp, ay karaamatul ayni yooyu yëpp am na solo ci bu fekkente ne da nga fekk nit ñi féttéerlu woon ginnaaw seen boroom, nga bëgg leen a wan loo xamante ne dina sut seen fit, seen xel, pour ñu dellusiwaat ñëw topp la nga teg leen ci yoonu Yàlla. Mais du caagaanu def kiraama ñu naan diw moo def kéemtaan sàngam, diw moo def kéemtaan sàngam, diw moo def kéemtaan sàngam. Loolu wane sa bopp la, te bu yàggee nit ñi duñu gis Yàlla, yow la ñuy gis, teg la nag ci place boo xamante ne nii place suñu borom la. Léegi ñu ngi lay bokkaale te yëguloo ko. Te soo ko yëgee tamit te génnewuloo leen ci bokkaale boobu, suñu borom day daal di denc ci yow, denc ci ñoom, ndax buggul ku ko bokkaale. Te ku ko bokkaale mu denc ci yow, araamal sa yow, araamal la àjjanaam, dëkkal la safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li ci des nag mooy ñu ngi ci koor, di weeru yërmande, weeru njéggal ak weeru goreel jaam bi ci safara. Kon mu mel ni phase bi ñu toll mooy phase u goreel jaam yi ci safara. Alhamdulilah, tey ñu jàpp ne tey la ñu def laylatul xadr, muy guddi gi nga xamee ne ci la suñu borom tabaaraka wa taala di dogal li muy dogal. Guddi gi ñu wax ne moo gën 1000 weer yoo xam ne guddi gi nekku ca. Benn guddi gi xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer yoo xam ne guddi laylatul xadar nekku ca. Bon nag ci la alxuraan wàcc.
Jógee lawhul mahfuz ñëw asamaanu benneel, Jibril samp tàmbali nag di ko wàccee mu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari na ngëneel lool, te it taamu nañ ci ñaan, ndax dañu wax sax ne bu fekkente ne weeru koor tàmbali na, nañu bari luñ ci ñaan ñaanu allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon gën jaa gàtt ñaan la goo xamante ne war nañ ko bari ci guddik laylatul xadar, ala rawati ci guddi ci weeru koor wi yépp. Ba tax na daanañ ko àndandoo ak sang bi du ko def ci jumaa ja. Nga Yàlla dogal tam tey mu yemoo ak anniversaire u ndoorteelu liggéeyu jumaa ji di le 20 mai. Alhamdulillah. Buñ daan daje tamit daan nañ wax ne nañu def naafila fa ñaari ràkka, Faatiha juróom-ñaari innaa anzalnaa. Waaye am na téere yoo xamante ne ñoom tamit indi nañu naafila yi, dégg nga, guddi 26eelu fan ak juróom-benn ak juróom-ñaar, muy guddi Laylatul Xadar, moom am na naafila. Daanañ ko naafila foofu, ànd na ko ak mbooloo mi. Mais daal guddi la goo xamante ne nii fanaana ko jaamu suñu boroom, di ci fàttaliku Yàlla, di julli ci yonent bi salaatu wasalaam, am na solo trop. Kon nag ñu ngi koy dénk, di ko dénk suñu bopp. Ba ca des itam mooy julli gi nga xam ne ñu ngi koy julli, muy julli fay faat jëm ci àjjuma bii nga xamante moom mu mujj ci weeru koor. Julli googu àjjuma boobu lañ ko jàpp, lañ ko natte, muy àjjuma bi mujj ci weeru koor, ci lañ koy julli. Muy julli goo su ko Yàlla nangoo, bépp julli boo xamante ne fàtte woon nga ko ci sa dund, suñu borom tabaaraka wa taala dina la ko jéggal. Kon mu wuute nag ak ni ko ñenn ñi jàppe, di sàggane julli ci sa coobare, di ko dat ci àjjuma boobu ne ëy nañ dem julli ji ko ndax Yàlla jéggal ñu. Loolu taxul mu jóg. Li nga bàyyi siyaama ci sa coobare bopp, loolu taxul mu jóg. Li nga xamante danga ko fàtte, sa xel moo ci génn, loolu lañu wax ne soo ko jullee, su ko Yàlla nangoo, mu réparé la julli yooyu. Am na tamit nag ci li ma gis ñaari doxalin ci ñaari defin, waaye man daal bi gënoon siiw te ñu daan ko jullindoo ak sang bi, daanañ ko jullindoo ak Papa El Hadji Bada Ndiaye di Papa Seydi Abdou Ndiaye. Gis naa tamit ñu di ko jullee fële ca Tilène ci en face stade Iba Mar Diop. Foofu sax la gënoon a siiwee ci Ndakaaru. Nit ñi dañ daan jóge ci ay dëkk di ñëw foofu di ko fa julli, tàmbali ci 9 heures ci suba ba 5 heures di jot di tàkkusaan, ñu soog a arrêté. Su mbooloo ñëwee ñu gis ñu tàmbali ko julli, bu jeexee mbooloo moomu dem, góor ga nekk fa di waxtaan. Bu mbooloo dajawaatee ñu julliwaat ko, di ko def noonu ba tàkkusaan gi jot ñu arrêté. Kon nag ñeenti ràkka lay doon. Ràkk bu nekk di nga jàng faatiha, 10 inna anzalnaahu ak juróom, Ak 10 inna axtaynaakal kawsara ak juróom. Ñaari saar yooyu ngay jullindoo ci benn rakk bu ci nekk 15 fois. Deuxième rakk bi nga def noonu, troisième rakk bi nga def noonu, quatrième rakk bi nga def noonu. Doo toog nag toogaayu digg comme ni ngay jullee ñaari rakk toog taaya, déedéet, da ngay enchaîner comme ni ñuy jullee salaatu fayfaat tasbih bu dee bëccëg, noonu lañ koy def. Alors su paree nag nga soog a jël sa kurus def 100 astaghfirullah. Ah, am na ñaan yuñ koy booleel. Soo yemee ci salaatu ci 300 astaghfirullah nga def 100 astaghfirullah. Soo ci mënee teg 100 salaatu ala nabi nga teg ci 100 salaatu ala nabi, dégg nga, incha allahu taala bu ko Yàlla nangoo, dégg nga, mu fayal la mboolem julli yi nga xamante ni faatoon nga ko. Beneen defin bi nag bu yàggul laa ko gis ci téere, moom tam ñeenti ràkk la, amul toogaayu digg, mais kii moom dafa def ràkk bu njëkk bi da ngay def fatiha 15 inna anzalnaahu, deuxième ràkk bi nga def fatiha 15 inna axtaynaakal kawsara, troisième ràkk bi nga def 15 fatiha 15 inna anzalnaahu, quatrième ràkk bi nga def fatiha 15 inna axtaynaakal kawsara. Yaa ngi xool, te boo ko xoolee bon bii taxawaay bi day gaaw, julli gi day gaaw. Te julli fay faat, dégg nga, ni ñu ko masaan a xamee yépp, julli gu gudd la, gu yàgg la, taxawaay bi dina yàgg lool. Lu tax? Parce que ñaari saar yi ngay boole ndoo, dégg nga, bu ci nekk nga def ko 15 fois. Ba daana tax sax ñu bari ñi mënul supporter taxawaay yenn yi, ñenn ñi dañuy xëm sax, ñi dañuy miir daal di daanu. Waaw, mais nag ñenn ñi boo gisee mu gaaw, kon procédé ba la leen jël fatiha 15 inna anzalnaahu, deuxième raaka fatiha 15 inna a'taynaakal kawsar. Alors bon, boo ko gisee jumaa ja toujours su may expliquer dinaa expliquer ñaar yooyu yëpp. Mën nga fa julli nag sa kër, kenn ku nekk mën na ko julli këram. Alors su ko defee nag départ 9 heures ci suba ba 17 heures nga arrêté. Alors yaa xam ban nga ciy jël, ndax fatiha 15 inna anzalnaahu boole ka fatiha 15 inna a'taynaakal kawsara. Ñun noonu lañ ko daan jullendoo, bi ko sang bi daan jiite noonu lañ ko daan jullendoo. Bi ko sang bi laataa jiite te ñu daan jullee fii si jumaay Wakaam, bu ñu jullee ba pare dañuy dem jàkki taklu foofu, Papa Sëriñ Bada moo ko fa daan jiite. Nii ma wax nii noonu la ko daan def, ñaari saar yi la daan boolandoo ci benn rakk. Waaw, alors comme nag téere yi macha allah bari na, borom xam-xam yi bari nañ, am na ñoo xamante ni bële bu gàtt bi la ñuy jël, fatiha 15 inna anzalnaahu, deuxième rakka fatiha 15 inna a'taynaakal kawsar. Alors su ko defee nag, comme nag bu dee jumaa ja la, dañu am imaam, ñu topp ci ginnaaw imaam, te bépp julli boo xamante ne nii danga koy julli ànd ak sa imaam, premier farata mooy nga yéene roy sa imaam. Premier farata mooy nga yéene roy ci sa imaam, parce que soo yéenewul roy ci imaam, lu dul ñëw rek kàbbar, te yéene bi farata la, yaa ngi sëgg ko sëggi, mais amuloo julli. Xam nga nu mu mel? Mu mel ni nga nekk wagon ñëw ci gaar bi, locomotive bi taxaw, nga bëgg a dem te lonkuwuloo ci locomotive bi. Su locomotive bi demee foofu la lay bàyyi, mais boo ci lonkoo su déparé xëccaale la, yóbbuwaale la. Kon imaam ci mbooloo noonu la, ñi topp ci ginnaawam dañuy yéene roy seen imaam ci nangam ak nangam. Su ko defee bu imaam demee rek da leen daal di yóbbuwaale.
Ba am na yu bari yoo xamante ni imaam moo koy gàddu. Alors kon nag julli goo mën a doon daal, soo toppee sa ginnaaw imaam, li ngay jëkk a def mooy maa ngi yéene roy ci suma imaam. Julli fay faat la, ne yéene roy ci imaam si julli fay faat. Wala salaatu tasbiix la, maa ngi yéene roy suma imaam ci julli salaatu tasbiix. Wala julli farata la, nga ne maa ngi yéene roy suma imaam si julli farata sàngam tel julli. Su ko defee bu ne allahu akbar rek nga daal di yéene, daal di allahu akbar, imaam daal di la yóbbaale. Kon nag julli gi noonu la. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te bu ñu ko defee tamit yal nañ ko Yàlla nangul di jaay seydina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaax rek, di ñaaxaat sama bopp ci ñu góorgóorlu bu baax a baax. Livre yi nga xamante ne ni sang bi bind na ko bàyyi ko fi, ñu di ci bàyyi xel, ñu di ci bàyyi xel, ndax ñi nga xamante ne du ñu ndaw Yàlla sax te ñu ay sëriñ, bu ngeen seetee seeni taalibe dañ leen di gëstu, di leen gëstu, di leen gëstu ba ku leen laaj ci seen sëriñ ñu wax la ci seen sëriñ. Kon war na nabilaay tam bu mu mën a doon, muy góor ak jigéen, dégg nga, mu gëstu sang bi ba xam ko, ba xam boog ci moom, pour buñ ko laajee mu mën a wax ci moom lii nga xamante ni moom la sang bi bind bàyyi ko fi, muy ay jaarwaayam digganteem ak boroomam ak cër yi ko suñu borom tabaaraka wa taala defal. Buñ la laajee tamit nu mu def ak nitu Yàlla yi fi nekkoon tamit, nitu Yàlla yi fi nekkoon ñëpp te ñu siiw.